لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ci hadiisu Jibril alayhi salaam bi ñu nekkoon, te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Jibril laaj ko ci lan mooy lislaam, mu tontu ko ci loolu, def nañ ci xutba. Mu laaj ko lan mooy imaan, mu tontu ko ci loolu, def nañ ci xutba. Mu laaj ko lan mooy ixsaan, loolu ci la xutba tey bi jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis boobu daf cee jàngale ne diine ñetti martaba la, ñetti tolluwaay la. Tolluwaay bu njëkk bi mooy al islaam, te mooy dugg ci diine ji, seede ñaari baati seede yi. Tolluwaayu ñaareel ba nag mooy al imaan, mooy nag loolu ñu wax ci làmmiñ mu dëggu cib xol, cër yi di ko jëfe. Tolluwaayu ñetteel ba nag mooy al ihsaan, loolee ñu wax ci làmmiñ fas ko cib xol di ko jëfe ciy cër, mu sell, Yàlla rekk tax ñu di ko def. Kon martabatul ihsaan muy tolluwaayu rafetal moo gën a kawe ci maratib yooyu, ndax moom dafa lënkaloog jëf yépp. Maratib yooyu benn bu ci nekk martabatul ihsaan ma nga ca biir. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala digle ihsaan, muy rafetal te mooy sellal ci lépp loo xam ne jaam baa ngi koy def. Borom bi ne wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, rafetal leen. Ndigal loolu ci lépp la jëm, lépp looy def rek lañ la ci digal mooy ak rafetal te mooy ak sellal, Yàlla rek tax nga di ko def, te di ko defee itam nañu la ko digale. Borom bi dellu wax ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan, suñu borom digle na ak maandu waaye digle na ak rafetal. Borom bi dellu wax ne man aslama wajhahu lillah, koo xam ne jébbal na léppam Yàlla, jébbal na jëmmam Yàlla, waaye wa huwa muhsinun, te mu rafetal nag jébbalin woowee, fa lahu ajruhu inda rabbi, kooku day ak payam ma nga fa boroomam, wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, te duñu am lu ñuy ragal, duñu am itam lu ñuy tiislu. Borom bi dellu wax ne wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, amul kenn ku gën a rafet diine, gën a wér diine, gën a sell diine, ku jébbal jëmmam suñu borom tabaraka wa taala léppam, ànd ak nag di ko rafetal, di ko sellal. Borom bi dellu wax ne wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wusqa, ku jébbal léppam Yàlla ànd ak rafetal ak sellal, kookee day jàpp na ca buum bu dëgër ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam firi na lan mooy dëgg-dëgg ihsaan ci xadis boobu. Ba mu ko laajee lan mooy ihsaan, mu ne ko an taabuda Allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nga jaamu sa boroom tabaraka wa taala, lépp looy def ci jaamu ak jëpp jëf jooy def, ndax jullit bu yéeneem sellee sax lépp lu muy def rek ak jaamu la. Su koy def mu mel ne mi ngi jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala, wala bu eggul ci daraja boobu it mu xam am wóolute ne suñu borom tabaraka wa taala moom mi ngi koy gis, mi ngi jàkkaarloog moom. Suñu borom a ngi wax ne wa tawakkal ala al asisi rahim allasi yaraaka yaraaka xiina taqum. Na nga wakkiirlu ci buur bu tedd bi am yërmande bi nga xam ne mi ngi lay gis, mi ngi lay gis bi nga taxawee di jaamu Yàlla. Wa taxallubaka fi sajidin, bi nga nekkee ci biir ñiy sujjóot, biir mbooloo mi julli nga ne ci biir, suñu borom mi ngi lay gis. Innahu huwa samiul alim, mooy ki nga xam ne Mooy dégg lépp te moo xam lépp. Rafetal mooy jaam bi teewlu màggaayi suñu borom tabaraka wa taala, di ko fuglu ci lépp loo xam ne mi ngi koy def. Jëf jooja mu di ko sellal ngir suñu borom tabaraka wa taala, di ca sàkku ngërëmam, di ca sàkku payug àllaaxira. Ndax kat suñu borom tabaraka wa taala du nangu jënd jëf lu dul ne dafa fekk ne sell na, jëmmam rek a tax ñu def ko. Ala lillahi diinul xaalis. Ñu defin ko it, defe ko defin wa dëppoog na mu ko yoonale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamlee ko noona, jëfee ko noona. Borom bi ne fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saaliha. Koo xam ne yaakaar nga, gëm nga ne da nga dajeeg sa borom tabaraka wa taala, na nga waajal daje boobee. Noo koy waajale? Jëfal jëf ju baax, te mooy lu ñu la digal, lu ñu yoonal, nga defe ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee te mu sell, te nag bu ko yàqaat ci bokkaale. Wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Rafetal ci martabab iman, nuñ cay defe ihsaan, mooy jaamu Yàlla rek, bañ ko bokkaale ak dara. Ñi nga xam ne wéetal nañu suñu borom tabaraka wa taala, sellal tawxid boobu, boolewuñ ca dara, ñooy ñooy almuxsinoon, ñooy ñi rafetal dëgg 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 dëgg. Ndax àq ji jiitu ci àq yi mooy àqi suñu borom tabaraka wa taala. Ku ko booleeg lenn wala kenn rek, ñaawal nga, rafetalatoo. Mooy ñi nga xam ne dañuy wax laa ilaha illallah ci seeni làmmiñ, waaye di jëfe la laa ilaha illallah laaj, ñu koy jëfe ci seeni cër, waaye la mu ëmb ci maanaa ñu fas ko ci seeni xol. Jaamu suñu borom tabaraka wa taala jaamu ko sell guñ ko dul bokkaale dara. Ñooñu ñooy ñi rafetal seen ngëm Yàlla. Bu dee rafetal ci martabatul islaam, te mooy li cër yi jëf, mooy bu dee julli ñu jooxe ko jooxe gu mat sëkk, ay ponkam ak i war-waram, gën koo matal ci andi ay sunnaam, di ko jooxe ci waxtoom, di ko jooxe ca jàkka ya ànd ak mbooloo ya. Loolu ku ko def rafetal ga ci julli. Rafetal ci azaka, muy azaka, mooy di ko régler ba xam nu mu war a toll, génne ko, eggala ko ca ña nga xam ne ñoo ko yeyoo, ca waxtu wa nga xam ne ca lañ ko war a génne, te rek Yàlla rek tax nga def ko. Rafetal ci koor ak ci aj Makka mooy nga matal leen ci anam ga nga xam ne noona lañ ko yoonale, noona la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon gis nañ ni ihsaan dafay nekk ci mbooleem jaamu Yàlla yi. Rafetal ci sa digganteeg nit ñi, jaam bi rafetal digganteem ak moroomi jaamam, foofu itam dañ ko faa diggal rafetal, dañ ko faa waral sax, tàmbalee ci ay wayjur yi nga xam ne ñoo gën a jege nit ki ci nit ñi. Borom bi ne wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Suñu boroom digle nañu bañ a jaamu kenn ku dul moom, wéetal ko ca jaamu ga, waaye nag digle na itam ñu rafetal jëme ci ay wayjur. Noonu la digle itam rafetal jëme ci ay bokki jegeñaale, ci di leen jokk, rafetal jëme ci ay dëkkandoo, ci di leen fegal lor, waaye di def lu baax di jëme ci ñoom. Rafetal jëme ci ay jirim ak i miskin, ci yërëm leen ci seenu néew doole ak seenu tële, ak di dox ci lépp loo xam ne lu baax la di ko jëme ci ñoom. Rafetal jëme ci ak njaboot, ay soxnaa ki doom, di yar doom yi ci aw yiw, di leen jëmale ci yooni njub, di leen teg ci melokaani jikko yu rafet, di leen sori lépp loo xam ne jëfi ndëggte la, jëf ju ñaaw la, ak itam nag di dund la ci ñoom, di dépense ci ñoom ba ñuy mën a dépense ci seen bopp. Rafetal jëme ci soxna, ci ànd ak moom ànd bu rafet bu jekk. Suñu borom tabaraka wa taala dig la ne ak rafetal jëme ci soxna yi, soxna yi itam digal nañu leen rafetal jëme ci seeni borom kër. Ba ci sax suñ demoon bay taqalikoo sax, taqalikoo wa suñu borom tabaraka wa taala dane na rafet, fa imsaakun bi maaruf aw tasrixun bi ihsaan. Rafetal jëme ci mboolem nit ñi, ci dëggu sa digganteeg ñoom, sori lool ñàkk a wax dëgg, Sori lool wor ak wuruj, di rafetal ni ngay waxanteeg ñoom. Borom bi nee na waqulu linnaasi xusna, dee leen wax nit ñi wax ju rafet. Rafetal jëme ci nit ñi ci koo ameel àq nga jox ko àq jooja, koo doon liggéeyloo mu yeyoo ak pay ci yow nga jox ko ak payam ba mat ca waxtu wa nga ko war a jox. Rafetal, mbokki jullit yi, mooy melokaanu jullit, ci lay dox ci mboolem ab dundam. Su fekkente ne mi ngi jëfandikoo rafetal googu ci lépp lu muy def, day daal di bokk ci way rafetal yi, ñi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala nee na mi ngi ànd ak ñoom ci dimbali leen. Inna Allaha ma allasina taqaw wallasina hum muhsinun. Dig na leen pay goo xam ne pay gu mag la, ba mboolem li jaam bi def ba tàbbi aljana bu ëllëgee, suñ boroom daf ne li ko waral rek dafa bokkoon ci ñi doon rafetal. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Nee na ñi ragal Yàlla ëllëg ña nga ca biir ajjana ak sewnde ya fa nekk, muy dex ya fa nekk. Aaqisiina ma aataahum rabbuhum, di jël la leen suñu borom tabaraka wa taala dikke ci ay xéewal. Lu leen ko may? Innahum kaanu qabla zalika muhsinin. Ñoom day lu jiitu ñuy ñëw fii, bañ nekkee ci àdduna, dañ doon rafetal seenu jaamu Yàlla, dañ doon rafetal seenu jëflante seen diggante ak nit ñi. Te mooy lu ñuy def rek suñu borom tabaraka wa taala mooy tax ñu di ko def, moo tax ñuy sàkk loola. Bu dee lu ñuy bàyyi itam, suñu borom tabaraka wa taala mooy tax ñu bàyyi ko. Rafetal googu mooy ki nga xam ne nekku ca woon, dem na ba jàkkaarloog mbugal ma ëllëg, la muy mébét mooy su ma dellu woon day àdduna danaa bokk ci ñuy rafetal. Aw taqula xiina tara al azaba law anna lii karratan fa akuna min al muhsinin. Ka dem ba jàkkaarloog mbugal ma ne ay su ma amoonu dellu àdduna kon day dinaa bokk ci ñi doon rafetal. Kon nag mbokk yi, kenn ku nekk bala ngaa yegg foofa ngay rafetal, ndax doomu aadama bi li muy jëf Yàlla rek moo am ak pay. Ñiy jaay sax marchandise moo xam ne jàpp nañ ne kii amul njëgam, duñ ca sonn ci di ko ko wan wala di ca wax ak moom. Te mbooleem lu ñuy def jëf yu baax rek, Yàlla rek moo am pay. Moo tax yonent yi daan wax naan laa asalukum alayhi ajran in ajriya illa ala rabbil alamin. Ñun de lii ñu leen di jottali ci diine ak di leen ko leeral, sàkkuwuñ ci yéen ak pay, ndax da ngeen ko amut. Pay gi suñu borom tabaraka wa taala dong mooy ki nga xam ne ci moom lañ ko yaakaar. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, defal nu ak njub, defal nu ndimbal ci wépp yiw, te giddu nu ci yoonam wu jub bi di siraatal mustaqim, boole nu ci ñi nga xam ne dañuy xam dëgg ba noppi di jaar ci yoonu dëgg, mooy ki nga xam ne am na kàttan ci lépp. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.